Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci soxna si ñuy wax soxna Mbooja Mbaay, yaakaar naa noonu la tudd. Dama koy massawu ba noppi soog a yëkkati kàddu yi nga xam ne moom laa bëgg a jëmale ci moom ak ku mel ni moom. Maa ngi koy massawu bu baax a baax, di massawu njabootam ak fameem, ndax lii ko dal xaw na tiis, metti na, te xam naa foogu ko woon, wala bu ko foogee tamit jàpput woon ne nii lay demee. Kon ñu ngi koy massawu bu baax soxna Mbooja. Waaye di ñëw ak yow ci laabire mbir mi sax, dama ne woon duma ci wax, waaye gis naa ne jar na wax, ndax moom liñ ko xamee mu ko doon def dëgg-dëgg ba muy nekk ci kiyam def waxoon ci sax lu xaw a kersawu lay doon. Ak it mbir mu nekk nga jëg ne da nga ciy wax, loolu waxoon naa du sama domaine. Mbir mu nekk ma am ca xam-xam di ca wax, waaye du sama domaine. Mbir mu nekk it ma ne dinaa ca wax, loolu it du sama jubluwaay. Waaye yenn saa yi di nga gis mbir moo xam ne ni nga koy gisee ak ni ko nit ñi gisee mën naa am du bokk, te xañ na boo ca waxee di nga delloo si dara. Seetaan naa ñenn ci ay fameem wala ay xaritam ñu wax ne daf daan jàngale rek sëyeeg yooyu, waaye ku dégg ni mu daan waxee xam ne wax dëgg Yàlla, benn Yàlla mi nga xam ne moo bind guddi ak bëccëg, def sutura ak kiiraay lu rëy loo xam ne daf koo def ci guddi ak bëccëg, ba tax na mbirum sëy la ca góor ak jigéen di aajo wala ca ëpp lépp ci guddi la jëm. Te lu tax ñu jëmale ko ci guddi mooy fekk na jamono yooyu guddi jot na sutura su baree bare bare. Benn ba ci bu dut wàllu sëy sax, ñu bare bare bu daan yedd seeni nawle ak seeni njaboot, seeni doom wala jigéen jun war a dëj wala dara, ba ci sunu maam yi nga xam ne dañuy léeb ak yooyu yépp, léeb yooyu ñu daan def, liñ ci jublu woon mooy yeete. Bu nu reeree ba guddi gi jot, ñu woola ne la: "Ah, yow de nangam nangam ci famille sàngam nga bokk, yow kat famille bi nga bokk ñuy jomb lu lan ñoo xamante ni mësunoo des ginnaaw, mësunoo def lu ñaaw, mësunu leen a xeebee ci dara nangam. Yow nag xamal ne foofu nga bokk." Ay mag yu yiw di la ko wax. Ba ci wàllu sëy, lislaam sax dafa wax ne bu fekkee ne jafe-jafe am na ci sëy bi, nan seet ñaar ñu ñaari mbokk yi, ku ci am ñi ci gën a am ay xel, gën cee am ikma, ñu waxtaane mbirum sëy bi ba mu dellusiwaat fa mu war a ne. Waaye lii muy jàngale, ñu wax ne da ko doon jàngale, wax dëgg Yàlla, bu fekkee am naa baat, bu ma amoon baat bu gën a woddu baat bi, damay wax ne ak ñàkk teggin ak ñàkkloo nit ñi jom la doon jàngale, waaye jàngale wut mbirum sëy, jàngale wu ko. Ak xawi sutura soo xamante ni daanaka mën na ni sutura soo xamante ni su ndax xale yi jigéen ñi, ku ne xam na ne xale xale lay doon. Xale ñaare li muy gis ak li muy dégg day jeexital, te lim doon def moom mi ñu bare bari dañ ci gaw ma ne defaru woon nañ ci, waaye ñu ci yàqoo la, ñu ci yàqoo la. Ndax mbirum sëy nga jël ko muy sutura, nga teg ko ci mbedd mi di ko waxee nam la soobe, di ko tudde baat yi nam la neexe ak na mu gën a ñàkk worma, na mu gën a ñàkk woddoo, na mu gën a ñàkk teggin nga koy waxe. Te mag ñi de amoon nañ ay baat yu bare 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 yoo xamante ni lu leen ci dugal, ba ci ñiy jàngale fiq sax dañuy mujj sax yenn baat yi dañ koy xaw di ko daw. Yow nga toog nga ne da ngay jàngale woo wàllu sëy. Maanaam boo xoolee mbir mi ba xool ko ba dellu ko, dafa mel ni moom boppam lay weer te yëgu ko, ndax li muy nettali di wax ni mu koy nettalee ak façon beeg waxeen weeg yooyu yëpp, da nga yëg ni kii Lii muy wax waxu ko, te loolu masoon na maa dégg vidéo bu yàgg ba muy wax appartement bu mu fexe woon ba ku ko naxa nax ba indi ko ci appartement bi nangam yem jëflante ñu bari jaa xam nan ko jarut jaar. Waaye loola rek ci ngay yëge ne jàppoon naa ne wax dëgg Yàlla mbir mu toll nii bu ko gaaree dana tegg na ko. Waaye nit ñi di la jayeek maaman nangam ak nangam, dama ciy wax ak man maa sañ a wax ak li may wax, te nit koo xam yaa ngi ami doom yoo xam muskàllaf lan nga am borom kër. Man damay jàpp ne kii wax dëgg Yàlla borom këram seetaan na ko seetaan gu ëpp doole, wala boog damay de wax sax ndax mënal na ko dara. Dégg naa koy wax naa ñàkk faat waxtu weeg yooyu. Gis nga ñàkk faat waxtu mbir mën ngaa def bàkkaar boo xam ci yow rek lay yem personnellement, mais di ca woo ay nit di leen ca xëcc, loolu lu ñaaw la. Te lii mu doon def daanaka loolu la doon def, di ñàkk loo jigéen ñi warma, di leen ñàkk loo teggin, ñu jàpp ne li muy wax mooy ay réalité, te fekk na yooyu muy wax mu amu ci benn xam-xam, ndax xam-xamu diine wala xam-xamu àdduna wala xam-xam bu yàgg ci sëy ba xam ko amu ko, amut jàngut jàng mu tax muy mën a jàngale. Dafa am ay mbir ku koy jàngale da nga war a doon borom xam-xam. Xam nañ ay docteur, xam nañ ay nit ñoo xam dañoo jàng, seen xel jëm ci matière mën a delloo si nit ak xam nit lan lay jëfandikoo, ndax wàll yi muy wax xam na lan la ci santé wax, xam na lan la ci ak wér yaram, xam lan la ci kii, mais nangam nangam wax joo xam ne sëñ bis boo koy déglu da ngay jàpp ne kii wax dëgg Yàlla amuti mbokk, wala boog ay mbokkam seetaan. Nit koo xam ne ngay ami doom, lii ngay wax mooy des ci internet bi, nga dem ba nekk mag, nekk màggat, say doom di ubbi internet bi di ko gis, say sët di ubbi internet bi di ko gis, say mbokk di ko gis. Waxuma la yow, waaye di nga dem ba say doom yu jigéen sax mën nga leen a lambal, say doom yu góor sax mën nga leen, ndax dañuy wax ne ñii kat dunu niti jomb la, du niti kersa, ndax seeni nangam nangam daana wax lii, daana def lii nangam. Mën nga ci yàq yu bari, ngay yàq ay nit ñoo xamante ni yooyee nga leen di wax di leen gëmloo, jàpp ne ay réalité la, ñu koy xëy di ko def ak seeni jëkkër. Sëy dëgg la, war nañ koo jàngale, waaye li ngay jàngale ci sëy mooy jigéen de war naa jàng togg, war naa jàng tontu, war naa jàng toog. Jigéen de war nay neexal borom këram, jigéen de war na, te yooyu yëpp da nga koy dëppale ak lislaam. Waaye yow xamoo ci lislaam dara, xamoo ci nangam ngay wax, amoo benn ikkama boo xamante ni li ngay wax benn ikkama du ci feeñ, benn kii du ci feeñ, lu dul ñàkk surtura, ñàkk worma, ñàkk nangam. Te wax dëgg Yàlla du gone yii muy def, na xam ne du gone te day des ci internet bi. Ah, dara jëru ko li muy doon def, dara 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 jëru ko. Même bu doon woo nit ci këram mu am problème wala mu nekk dugg ci néegub sëy, ku ne xam na ne jigéen buy dugg ci néegub sëy yu bari danañ ko ko wax. Waaw, gis nga am na dëkk yoo xamante ni Saalum gi am na jamono yoo xamante ni boo sëyee yow dem nangam di sëy, feeg mënoo sangu farata sax duñ la booleeg sa borom kër. Yooyu leen soxla. Yow kat sa borom kër nii nga war a di waxanteeg moom. Am na waa jigéen ju xorom joo xam ne da doon wax ne jigéen day wax wax ju sedd, di njar njar mu sedd, di togg ceeb bu sew te du ca boole wax ju sew. Xeet yooyu ay wax la yoo xamante ni mën naa dolli jigéen ci moom xam ne am na kilifa ci biir kër gi. Waaye li mu jëloon ne loolu mooy sëy moo gën a tuuti ci sëy, moo gën a tuuti ci sëy. Jàpp ne loolu ba àgg ci sax ne boo ko amut ci kër yow war ngaa seeti sa bopp, war ngaa dem ndax parce que dangaa war a kii nangam nangam. Wax joo xam boo ko doon détaillé jaar ci benn baat rek sëñ bi nit ko am kersa du am. Yenn saa yi nag nga dégg ko booy wax sax boo no yii noo doon def ba di ko déglu, déedéet. Nit bu dee yeete ci terrain ak koo xamante ni dafa jóg ngir di yàq ci kii bi, la Seydina Omar waxoon ne lastu bil xabdi wal xabdi laa yasda, du ma triya mais triya mënumaa jaar. Nit ki yar war naa xam lépp, war naa xam liy yàq ci biir terrain bi, war naa xam société bi lan la ñuy dund, war naa xam. Da ngay xool fecc yi nga xam ne moo am, ñaata façon fecc moo am. Wàllu sëy yi ni ko nit ñi joxe iste dafa jéggi di ci dem ba yàq njaboot gi yàqu. Góor ñi daanaka booy wax sax, jigéen ñi sax dañoo dem ba dañuy wax ne damay jaay luy dolli ngóora, luy dolli kàttan, luy dolli nangam. Am na ñoo xam sax dem nañ ba naa damay yokk mbir mi. Yooyu sëñ bi ay yëf yu ñàkk teggin la yoo xamante ni sëñ bi daanaka dañoo mujj ñun ñu jóge ci beneen société boo xamante ni demaat ci beneen société. Lii yii ndax mën naa ànd ak ëllëg doom ju baax, doom ju am worma, doom ju am teggin, doom ju am sutura. Lii ngay toog di nettali xale yi di ko dégg, xale bi koy dégg di ko dégg di ko dégg ba ci yàgg bis ñëw mu ne man de lii dinaa ko jéem a xamee, dinaa ko jéem a turwee.
Ka nga koy wax sax amul jëkkër, société bi di yàqu. Yenn saay boo feebaree ba ci docteur yi yëpp ak nit ñi tubaab yi di yàq, boo bëggee def planning ñu ne la nangam ñëwal, attan la ko may, attan la nangam. Boo dee yu bare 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 yoo xam ne daal kenn xamut wax dëgg Yàlla lu mu kii. Soxna si daal dëgg dëgg manière bi mu ko doon waxee sax da ngay yëg ne kii daal bu da ngay yëg, da ngay mujj sa yaram wi day daw daal. Da ngay yëg ne daal nit la koo xam ne wax dëgg si Yàlla bëgg nu koo tooñ, waaye daal xam naa ne daal ko yaroo sago la, kun bàyyi woon mu booyal boppam la. Dëgg la nag lii ko dal ñun yéene wuñ ko ko, ñu ngi ñaan mu jóge ci. Waaye man daal su ma ko doon am benn conseil mooy soxna si delloo si sa xel, dara dara àdduna jarut dara àllaaxira. Te lii ngay def Yàlla bindal la aw yiw, loolu nga war di wut guddi ak bëccëg. Waaye wut loo xamante ni da ngay wane nangam, àgg nga ci sax ne lu nit ñeme wut a wax man maa koy wax, man diw sàngam fëgg sa dënn. Loola lu nit ñi nanguwut a wax te amut ci sutura te duñ la ci bindal yool jëru ko. Xamal ne aase nga, mag nga, mag nga. Jéem a la concentré wu nga jéem a lijjanti sa diine, loo ci gën a mën a xam nga xam ko, loo ci gën a mën a pratique nga pratique ko. Sa yaram wi ak sa cër yi nga jéem koo muur, jéem a xam ne mag nga, li ci la dese muy dëgmal Yàlla ak wut ko. Yow dara looy wut lu dut Yàlla daanaka amal lutul la njariñ. Waaw, yii nga jóg ne da ngay jàngale, da ngay def wax dëgg Yàlla du maîtriser woo ko, xamoo ko sax ba di ko jàngale. Nit lu mu xamul nan la koy joxee, nan la koy joxee? Kon nag dimbalil sa bopp, dimbali nit ñi, dimbali xam ne société bi ay nit a ko bokk, te xam ne yow li ngay def ab société ngay jéem a faagaagal, ngay jéem a détourné. Ñi jigéen ñi jàngale diine sax ñu ci bari neen seen kàddu sax waruñu ko yëkkati. Yoxantuma la yow jàngale woo diine, defoo dara sax, boo xëyee télévision boo nekk, kii boo nekk, jóge internet boo jógee nekkaat ci bi ci des di wax rek di dem. Xamal ne dund gi day jeex, te lii nga wax lépp ëllëg da nga taxawaat ci kanamu suñu borom di ko waxaat, di répété waat baat yi, di ko tuddaat. Waaw, di ko tuddaat, ñëpp toog ngay tudd yi nga doon tudd, ñëpp nga toog ñu ko ñu ne la jaaral fa nga jaaroon, nga tàmbali di tuddaat, maa ne woon su ma ko nee nangam, su ma nee gënn ga, su ma nee nangam. Yooyu dëgg-dëgg daal jigéen ñi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale woon kersa ci jigéen. Dafa ne jigéen dafa am kersa. Bu daan misaal jigéen kersa, dañuy wax ne comme ab jànq. Daa nga gis jigéen joo xam day gis ay góor yu toog fii, buy dem ne la lay jaare. Léegi ñu def internet loo xamante yàq rek soxna si. Dëgg dëgg man daal maa ngi lay ñeewante ak di la ñaan, ndax xam naa ne taalibe siima te da ngay dégg sax yi muy wax day waat ci jëmmi sëñ Tuubaa, waat ci sëñ diw nangam, waat ci nangam ak yooyu, di tudd baat yooyu di wax maa ko wax barke nangam bi sa darajey nangam suñ. Ñu ngi taxaw fii di ñaan daal, xam naa xale yi koy déglu daal nan xam ne yéen a ngi dugg ci kàmb gu rëy. Lii muy digle du mbir moo aajowoo déglu, du aajo moo dégg. Te it li leen di wan ne leen amul njariñ mooy tey fii mu dem ne bu fekkoon lu baax la kenn du ko ci jàpp, dañ koy décorer tey, dañ koy lam ba mu ko dalee wax ba léegi. Tey ji dañoo waroon a wax ne ñu ngi décorer ji Mbooja Mbaay, ñu ngi koy jox ay cadeau, ñu ngi koy def nangam. Mais tey xamoon na ne xam ngeen, gis ngeen fa mujj. Li lay won ne lim doon def dara lépp lépp awutu yoon mooy tey fii mu mujj. Yoon wi mu jëmoon àgg na ca, mooy wax wax ba àgg ci loo xamante ni nag dëgg dëgg nag réew mi dañuy toog wax ak moom. Tey àgg na ca dëgg dëgg kii daal. Te soxna Mbooja dañoo ami doom, ñii ñu ngi leen yóbbu ñuy jàng alxuraan, ñu ngi leen yóbbu ci école yi, ñu ngi leen bëgg ñu baax ëllëg ñu taxaw toog. Waaw, nit kay booy jàngale sëy mooy ko amu jëkkëram problème, koo xam ne xamul nu muy toggee, xamul nu muy tontoo, xamul nu muy tooge, xamul nu muy waxe, yooyu nga jàngale ci loolu lan xam ci njàng. Mais di wax ju kenn xamut, jóge gauche droite, kenn xamut wax ji ban mujjant lan moo ciy nekk daal. Ñuy taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Yàlla na ko Yàlla jële fi mu nekk.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.